الواجب
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله رب الواجب.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar sayyidana wa mawlana wa nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi nujumi almuhtadina wa rujumi almu'tadin wa azwajihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amin. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Delsi nañu ci seen darse sira tey ci talaata ji 17 décembre 2024 ci numéro 372. Seen bind darse sira ci numéro 372, di 15 fan ci jamaada thaniya, maamu koor 1446 ci gàddaay gi. Ba tey ñu ngi woon ci wafaatu rasul, génn àdduna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi yemoon wa fil qawli al ashhari anna dafna laylata arbiaa fi jawfi layli fajri waxtakimi min dahshatin axaru dafna nabiyi wal ishtigaalihi man yuwalla kalla amrihimi inna salaata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi l Mustafa fi xaalati l alami. Foofu la nu yemoon. Mooy alayhi salaatu wassalaam génn na àdduna. Bi mu génnee àdduna, yéex nañ ko jébbal boroomam. Loolu nag ngir ay mbir moo tax mu ne fi qawlil ashhari, ci wax ji gën a siiw, anna dafna, naka denc yonent bi rob ko, laylata arbiaa, mi ngi am ci guddik àllarba, fi jawfi layli, ci diggu guddi. Ñi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul wuute ci ne altine ci la génne at, loolu wuute amu ci, waaye wuute gi mi ngi ci ñii ne talaata lañu ko rob, ñii ne àllarba ci bëccëg, ñii ne ci guddi. Ñi ngi rob alayhi salaatu wasalaam àllarba ci guddi. Fadri, na nga xam ni lii mooy li wér, faxtakimi, te nga xereñe. Lu tax ñu yeex ko suul? Mu génn àdduna altine, ñu rob ko àllarba, te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax ni ku génn àdduna nañ ko teel a suul. Ku toll ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alquran wàcc ci moom, mu jàngale loolu, ñu yeex koo suul. Lan moo ko waral? Mu ne min dahshatin axaru dafna nabi wal ishtigaalihi man yuwalla kalla amrihimi. Axaru, yeexe nañu, dafna nabi yi, suul yonent bi, jébbal ko boroomam, ngir lan? Min dahshatin, ngir tiitaange gu daloon saxaaba yi ba ñépp gëlëm. Loolu rek la woon. Mu ne déedéet, wal ishtigaalihim, ak soxlawoo yittewoo, man yu walla kalla amrihimi, kan mooy uutu yonent bi, kan mooy jiite jullit ñi. Loolu it nekkoon problème, ndax waa ansaar dañ ne xilaafa gi ci ñoom lay jóge, muhaajirin ñi xilaafa gi ci ñoom lay jóge. Loolu nekkoon problème ba bokk na li tax ñu yeex a rob yonent bi, jël yeex koo denc, yeex koo jébbal boroomam. Mu ne nag ci bayti bi nga xam ni fa la ñu taxawoon nag, muy inna salaata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi l Mustafa fi xaalati l alami. Dénkaane yi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam moom la mujj dénkaane, dénkoo ko xeet wi, Dénk ko njaboot gi, mooy inna salaata wa mamlukan. Aleykum bisalaati wa ma malakat aymaanukum, aleykum bisalaati wa ma malakat aymaanukum. Julli la doon dénkaane bi mu nekkee ci sukuraat, feebar bi tar lool, metti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñaax di dénkaane nañu fonk julli, nañu fonk julli, nañu saxal julli, di julli ca waxtu ya, tey sàmmonteeg charte ya, di julli naka Yàlla bëggee, na nam ko daan defee. Inna salaata, loolu mooy mujj ndénkaaneem. Wa mamlukan, ak responsabilité yi, ki am jabar, ki am ay doom, ki am ay emploi, ki nga xam ne dafa yore ay responsabilité, mu taxaw ca sàmmonteeg xàq ya, bañ a gàddu benn xàq ci la nga jaboote. Bu dee doom yi nga yar leen, jàngal leen seen diine, orienté leen, teg leen ci njub ba ñu xam-xàmmee ba majeur. Bu dee ay surga la, nga jox leen seen xàq, koo ci liggéey loo nanga ko fay. Képp koo xam ni ameel nga ko salaire, payoor, képp koo liggéeyloo balaa ñaqama fendi nanga ko fay. Képp ko am soxna, na nga sàmmonte xàq ya, na nga maanu ci say soxna, na nga toppatoo say soxna, na nga def la ca war, sàmmonte xàq ya. Képp koo xam ni jiite nga mbooloo, ni ki noonu, lépp luy responsabilité ngeen taxaw ca womam lu kan. Lii mooy ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy kàddu yi nga xam ne mujj na ko génnee ci gémmiñam ci ndénkaane. Moo tax mu ne la aaxiru ma, mujjantalu la nga xam ne awsaa dénkaane na ko bihi ci moom al Mustafa, ku ñu tànn ko mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi xaalatil alami, ci jamonoy tartari feebaram, ci metti wu metti wu tar, ma ngay soxlawoo di dénk njaboot gi inna salaata wa mamlukan, assalaatu wa ma malakat aymaanukum. Kon nag loolu mooy mujjantalu waxi yonent bi, foofu la nu yemoon. Ñu commencé nag ci jalaala rabbin rafiin kaana axiru ma awsa bihi l mujtab awsa jalaala rabbin rafiin kaana axiru ma takallama al mujtaba min ahsani l kalimi. Waaw kay, li yonent bi mujj génnee ci gémmiñam ci ay kaddu mooy jalaala rabbin rafiin, jalaala rabbin rafiin. Loolu kaana nekk na aaxiru ma, mujjantalu la nga xam ne kallama te kallama génnee na ko ay kaddu yu jóge ci gémmi al mujtaba, ku ñu tànn ki, min ahsanil kalimi, tukkee ci gën jaarafeti kaddu. Loolu la yonent bi mujj a wax ci gémmiñam, jalaala rabbin rafiin, di wuy ji boroomam ndeysaan. Jalaala màgg na, rabbi sama boroom, rafiin muy aji yëkkatiku. Ñu ne déedéet, du loolu la mujje wax de, bal qaala ma qaala min indi alxalimati axiri ridaaci lbuxaari raaci taftahimi. Bal li fi nekkay xaala wax na maa la nga xam ne xaala waxoon na ko min indi alxalimati, ca sunu maam Xalima ba nga xam ni ma ngi koy nàmpal, axiru ridaaci, ca mujjantalu nàmpal ga, la nga xam ne moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, mu loolee la mujje wax. Raaci solo na lii al Buxaari, Buxaari, imaamul Buxaari, taftahimi, na nga amul dégg. Lan moo xew bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna? Mooy wa kaana uxrisa uthmaanun wa uxbila faaruqun wa uqida laythul buhmi wa simami. Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna, bés la bu tiis na de. Fa minhum man xubila wa minhum man uqida falam yutqil xiyaama wa minhum man uxrisa falam yutqil kalaama. Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna, ñii dañoo tàqalikook seen xel, mel ni ku dof, Di def yëfi ku àndul la xelam. Ñii dañoo lafañ, seeni sidit damm, seen sidit dog, mënatuñoo def dara, mënatuñoo jóg dox baa ñuy taxaw. Ñii danoo muuma, mënuñoo wax, kuy wax ak ñoom dañ lay xool rekk seen làmmiñ damm. Keroog bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna, moo tax mu ne keroog boobu nag wa uxrisa Usmaanun wa kaana uxrisa Usmaanun wa uxbila Faaruqun wa uqida laythul buhmi wa simami. Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna, wa kaana Omaru mimman xubila, Omar moo tàqali ko xelam. Du moom kese de, bari na ci moroom de, da caa gën a siiw rek, gën caa ràññeeku. Moom ànd nag ñàkk naa ànd ak xelam, moom Omar Ibnul Xattaab. Moo tax keroog dafa bocc jaaseem na ku ma dégg ne wax nga ne yonent bi deena rek, dinaa tàqale sa bopp ak sa baat. Moom Omar, waaw waaw, loolu la doon wax de. Laa asmau ahadan yaqulu maata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam illa darabtuhu bi sayfi hada. Ku ma dégg nga ne yonent bi génn àdduna, dinaa la rey, tàqale sa bopp ak sa baat, daa la dóor sama jaasi ji. Kon xam nga ne kooku àndutul ak xelam, xelam dem na, kookoy Omar. Wa kaana Usmaanu mimman uxrisa. Usmaan mooy ki nga xam ne dafa muuma, mënta wax benn baat, mënu ko wax, wala yastatiu al kalaam, mënul wax, mel ni ku muuma. Usmaan looloo ko dal, radiyallahu anhu. Wa kaana Aliyun mimman uqida falam yastatix harakan. Aliyun moo mel ni ku lafañ, sidit ya damm, mënatul a def dara, mënatul jóg, mënatul dox. Du moom dong de, da caa gën a ràññeeku rekk. Usmaan itam du moom dong muuma de, da caa ràññeeku rekk. Ñii kenn ku ci nekk xaal boobu nga amee woon ngir lan? Tiis wu dal seen kaw, muy alayhi salaatu wasalaam, mooy génn na àdduna, te musiba la joo xam ni kenn mënu koo wax. Moo tax mu ne wa kaana nekk na uxrisa di lu luweef Usmaanu, Usmaan moom muuma, mënatu la wax. Wa uxbila Faaruqan, Faaruq moo tàqali ko xelam. Laa asmau ahadan yaqulu maata Muhammad sallallahu alayhi wa sallam illa darabtuhu bi sayfi hada. Bugguma dégg kenn ko ne yonent bi génn daat, ku ma dégg nga wax ko rek ma rey la, mbocc jaasi ji di mbing rek, moom Omar. Waaw. Wa uqida laysal buhmi wa simami, gay nag jaloor ga muy Aliyu, jàmbaari góor ña, kooku nag moo lafañ, moo goforne, bu ne bëri rek daanuwaat ci suuf, mënatu la dox. Moo tax wa urjifa nnaasu wal ahlaamu zahilatun lawla al atiqu la maata nnaasu bil xumami. Waaw, ki nga xam ne nag moo leen dalal ba ñu tàqalikook seen xel, nekk ci xaal bi, kooku mooy kan? Mooy Atiq, muy Abubakrin Siddiq. Mbokk yi, fii la ñuy taxaw. Ànd ak nañu ak yéen wa innahu is arada allahu nashatana, ca leer ga lañu daleeg yéen ba mu gënee àdduna, ñu ànd ak yéen ba agsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy génnee àdduna. Ñu ngi ci phase bu mujj bi, fi yonent bi jeexale àdduna, fi mu génnee àdduna. Fii nag la ñuy taxaw insha allahu taala ci xilaas bi. Ñu ngi koy tëjee nag fële ci institut islamique ca Grande Mosquée. Kañ lañ koy def? Le 15 mars incha allah. Ñu ngi jox ñëpp rendez-vous foofu ci biir koor gi, le 15 mars ca institut islamique ca Grande Mosquée. Képp ku bëgg a xam fan la jullit ñi mujje, Yonent bi kañ lañ, ñan ñoo ko suul, ñan ñoo ko sang, ñan ñoo ko sàng, ñan ñoo ko jullee. Bu keroogee insha allahu taala fa lañ koy mottalee téere bi, fa lañ koy tëjee. Kon nag ñu ngi jox ñëpp rendez-vous insha allahu taala le 15 mars ci Grande Mosquée, ci Institut islamique, ci conférence internationale bu Siratu Nabawiya. Ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi jot suñuy audio boobu ba léegi di ñu topp, nga moo xam ci Siratu Nabawiya nga bokk, moo xam sympathisant nga wala sympathisante, wala ngay soppe, wala ngay xarit, wala ngay jullit di am di jàmm, ñu ngi lay woo ci bés boobu insha allahu taala, di la jox rendez-vous. Foofa la ñu koy yeggalee. Nan la Omar def ba mu ñëwee, parce que fekk ko fa woon, nan la def mu leen fekkee ci xaal bi, foofa lañ koy xamee. Ñan ñoo sang yonent bi, foofu lañ koy xamee. Ñan ñoo ko sàng, ñan ñoo ko dugal ci biir bàmmeel, ñan ñoo ko jullee. Kon nag incha allahu taala rendez-vous 15 mars incha allahu taala ca Institut islamique, ca Grande Mosquée. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe. Ñu fàttali leen numéro téléphone yoo xam ne ku ñu bëgg a topp ci programme Siratu Nabawiya muy 77 531 00 04 wala 77 503 26 87. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe, Xaaji Imam Bac Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.
الحمد لله رب الواجب.
الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالك